Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a fàttali sunu bopp, fàttali leen ni doomu aadama su ne put ci kaw suuf nit la. Waaye lay tax ñu mën a wax ne nit la mooy ay cëri nit yu mu am yu wuuteeg cëri rabi àll. Muy dem ñu naan nit la, kon muy dem ñuy yar, di yor, di defar, di jàngal, di jubbanti ba mu àgg ci âge majorité. Bu àggee ci âge majorité, mu des geneen nite goo xam ni gii moom niteeg jëf lay doon, niteeg wax lay doon, niteeg comportement lay doon. Loolu nag mooy tax ku ko gis jox ko gëdd gi yàlla ci ñu jox ko doomu aadama. Comportement boobu muy am ci lañ koy respecté en tant que nit, ndax lu ko mooy ni ñuy def dof yi lañ lay def. Fa ñu classé dof ya fa lañ lay classé. Lu ko mooy fa ñu classé xaj ya ak xar ya ak ginaar ya ak mbaam ya fa lañ lay classé. Nañu leen di def na lañ lay def. Kon ñaari nite yooyu faw doomu aadama fàggu ko, wala ñu fàggul ko benn bi mu fàggul boppam bi ci des. Bu jëkk bi mooy fi ñu la jaarale bi nga juddoo, ne ko ndaa waxe bi ñu xale, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, ñu xool ko xam ni kii nit la. Ñu téye la ni ñuy téye nit, di la defal li ñuy defal nit, fu ñu nit war a jaar ñu jaarale la fa ba nga majeur. Mu des nag yow bi nga bëggee jaar ci yoon noo fay jaarale sa bopp. Kon muy geneenu nite goo xam ne gi mënul ñàkk. Su boobaa nag yaay sol sa dàll nag, foo taxaw fu ne nga xam ni yow ambassadeur nga fa ci lu wér. Ambassadeur mooy koo xam ni kii dangaa taxawal aw nit, jël seen drapeau ŋànk ko, fas yéene mu bañ a wadd ci suuf. Nit fu mu mën a nekk fu ne ci kaw suuf, na ko leer ne moom moo téye drapeau jàmbur. Drapeau jàmbur mooy sa drapeau famille, sa drapeau réew, sa drapeau fa askan. Loolu danga leen a war a bàyyi xel foo toll. Amuloo droit yow di mel nu la neex, di wax lu la neex, di dugg fu la neex, di jëfe nu la neex, parce que su boobaa sóoraale woo kon ñi nga xam ni ñoom nga bàyyi ko ci ñoom, te nga xam ni seen image yow danga ko war a yëkkati. Ñoom itam feneen fu ñu nekk ñu nga jéem a yëkkati sa image yow. Kon amuloo droit di toroxal sa jëmm ji ak di mel melokaan woo xam ni wii ku la gis xeeb la, te bu xamee ne ñoom nga bokkal mu xeebaale leen. Doomu aadama sax su la nawloo fonk la, ci sa taxawaay la lay nawloo, ci la lay fonke. Rawatina nag suñu doom yi ak suñu jarbaat yi. Kon ma waxati ko, yi nekk bitim réew, nekk ci ay réewi jàmbur, nekk ci ay réewi jàmbur yoo xam ni mën naa am sax soo demee yàqoon nañu seenum xel ci yow fa nga jóge, réew ma nga jóge, wala askan wa nga bokk, wala xeet wa nga bokk, wala ñàkkul sax ku bokk ci yow mës naa jaar ci ñoom ba am jeexital bu bon bu jeexital ci ñoom, te yow loolu wër ngaa taxaw taxawaay bu ko defar, bu ko réparé waat, rawatina ci tubaab ya. Am na ci tubaab yoo xam ne bëgguñoo gis nit ku ñuul, loolu ñuy wax raciste. Waaye Doo tëb rek ne dañoo raciste, danga naan lan moo tax ñu raciste. Loolu it lu jaral laaj la, ndax xëñu rek xanaa moos mbir mi demee noonu. Am na fa ay cas yoo xam ne yi ku fa toogoon di ko nettali doo fi jóge. Seen doom yeeg seen jarbaat yi xam nañu loolu ñuy wax. Fekk ay nit ñu dëkk ci immeuble, nekk fa ci seen jàmm ci seeni maam ba fi foofu at yooyu, nga dikk dëkk fa, tàmbali leen a bundu xataal ba ñu rocc ko di dem bala fa, nga woowi sa beneen mbokk mu mel na yow, ngeen nekk fa di def defi woo xam ne wii ba ñooña faf gedd foofa bakook yow. Ñooña ak ña bokk ak ñoom, xam nga ne moos dootuñu bëggati nit ku ñuul. Loolu mooy lenn lenn ci li ci waral yenn racisme yi. Nit ku ñuul ak tubaab bokkuñu mentalité ci fonk nit. Tubaab boo bëggee sa bopp, fonk sa bopp, respecté ko, waaye sàmmal ko ay xàqam, daf lay gën a bëgg, gën la respecté, teg la ca kaw. Nit ku ñuul moom la mu gën a bëgg mooy ngay toroxlu sa bopp, toroxal sa bopp, futti sa bopp, soli sagar, doo sangu, bu xootee nga daw ci ay yitteem. Loolu la bëgg moom ci moroomam, toroxal moroomam, toroxal moroomam. Soo toroxee ay ca yaa baax, foo mën a dem yaay ko yiw ki, yow yaay ko am pastéef ki. Torox nit ku ñuul noonu lay def. Tubaab nag xamul loolu. Kon mbokk yi, foofu ngeen nekk ci réew yooyu wala bokk ca dëkk yooyu, yéen particulièrement rawatina suñu doom yi nekk bitim réew. Fii moom réew mi lu fi waay neex def, parce que samp na fi ba noppi, reewande du fi dara, waaye ngeen fexe ba bañ a wone foofa reewande. Fii moom yiwa di du fi dara, waaye foofu ngeen gën a yokk seenug yiw, seen njekk, seen jëflanteeg ñooñu nga xam ni ñu ngi leen di fonke ci loolu, te ñoom ñu fexe ba làmboon ak jikko yu rafet nag. Bu ñu amee ay ñaawteef ci seen biir it, ci seen dund lay doon, waaye bu ngeen dee jëflante ci biti moom, nekk ci voie publique wala ci foo xam ne fii ay nit a fay daje, kenn ku ne da nga jox sa morom xàq. Kon ñàkk kersa geeg, ñàkk teggin yi, ñàkk jom gi, ñàkk dignité gi, xayadi gi, woyadi gi ak jikko yu mel noonu, na ngeen ko moytu seen diggante ak ñi ngeen di jëflanteel. Bés bu ñu leen gisee, la jaadu woon mooy lu leen metti woon ci keneen ku bokk ak seen askan rek, ñu gis ko ci yéen muy ak yëkkatiku. Façon bu nekk nit ku ñuul def na ko tubaab foofa, ci anam yu bare nag, ci yu bare yoo xam ne mënuma fee toog di ko lim. Nga sagal sa bopp, kon sagal askan wi nga bokk, sagal say bokk. Mbokk yi, bala ñoo daaneel suñu waxtaanu tey wii, danañ ci yokk kàddu yu tuuti di aartu nit ñi ñu moytu système bu bees bi nga xam ni moo xew ci réew mi. Ñi daan jàpp nit ñi di leen dofloo, di leen kannasuloo ngir ñu mën leen a jàpp wommat jëme fa leen neex. Dañu am beneen système bu bees bu ñuy def. Bu ñu dajalee nit ñi léegi, ñi ngi caméra yaa ngi taxaw ñuy filmer wala ñu teg leen ci mbooloo, ña ngay wax nit ñi ay xeeti dëgg. Moo kon dellu si ci ay xeeti naxaate. Na ngeen jàpp yoonu jub, na ngeen góorgóorlu, man ku ànd ak man bu doo def lu bon, nangam nangam, ku mënuta ànd ak man ci lii bàyyi loolu, dégg nga. Su ngeen demee na ngeen topp seen wayjur yi, dee leen jël seen alal di ko dimbalee seen wayjur yi. Nit lu mu ku ko mën a kii te defalul wayjuram, loolu mu lay wax yépp soo doon nit ak di la fonkloo lislaam ak i xaqi lislaam, soo doon nit te amuk dégg di nga xam ni wax ji amul maanaa. Toppal kookuy wax, topp ko sur 5 ans, 10 ans, 15 ans ci ginnaaw, dëgg la. Nit bu jaaree ci yoonu dëng ba yàgg mu jaar yoonu jub, fa lillaahi alhamdu wa shukru, dana baax. Te it nag mën na dund Dem ba yàgg mu xam ni njuumte la woon, mu wàññeeku. Loolu am na, waaye def leen attention ci li koy nuru te du moom. Ndax xam nañ ne nit ñi tumuranke nañu mbaax, tumuranke nañu ku leen di jubbanti, tumuranke nañu ku leen di wax lu baax, ba boo leen jaaree ci bunt boobu am leen yomb. Jaar leen fii kii ki fekk booba loola ndëgg sërëx la. Boo bala nga ko xam nga dem ba ci wetam, ba dëkk ak moom, ba jaxasoog moom, da nga gis beneen visage boo xam ne bii doo xam ban façon la, doo xam ban façon la. Kooku nag la ñuy wax meeb, dañ lay meeb. Boobu nag beneen système bu bees la, defe naa ne nit ñaa ngi koy tàmbalee gis, ñu ngi leen koy moytuloo. Ànd ak nag ku gis nit ku baax di wax lu baax, sax ci lu baax, teew bàyyi rek, mën ngay wéttali koon teeg moom, ndax lu baax loolu mu nekk mën a jeexital ci yow. Waaye na ngeen moytu ndëgg sërëx yi. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.